Kujje gi tey nag, kujje gi tey dañoo andi ci thème bu doy waar, tombeek nag actualité am ci nag. Waaye tamit dañuy jaale waat ñi nga xam ne ñoo di waa Mbour, képp ku dëkk Mbour ñu ngi lay jaale, di jaale Sénégal yépp. Ki nga xam ne moo di Doucouré, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, ndax nag li ko dal dafa metti. Oustaz, mu nekk loo xam ne tey thème bi buñ ko jëlee dañ koy jël jaare ko foofu, parce que nag muy kujje ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk benn jëkkër, Assane bokk ci kër gi, mais damay fexe à tout moment di fexe li naqari Bambi wala Bambi di def loo xam ne daf may jéem a métti, soit day ñëw ci yow yey sa nopp wax ne Xadi nii nii nii, man tam ma ñëwaat wax li yow na boo nekkee góoru benn nopp Assane mun na andi ay complications wala ay problème, nga ñëw rek attaqué ma, te loo xam ne noonu moo xew li nga xam moo di fële ca Mbour. Topp bu fekkee élément bi yemb na nga andil ñu ko. Amul élément, d'accord. Mu nekk loo xam ne Assane dama koy ñaawlu ci jigéen ak moroomu jigéenam, ndax kujje bokk wërsëg la, mais Alaaji Moodu dafa am lu am solo lu mu fi waxoon. Yenn yi buñ ko bëggee éviter nañ fexe ba buñ bokk kër, te dama koy dëggal tey, keroog bañal naa ko mais tey dama koy dëggal, parce que mënoo boolee ñaari jigéen ñoo xam ne ñu ngi kujje ci biir kër, Assane, jubóowuñ. Alaaji lay ree, tey dëggal naa la. Non, tey dama koy nangu parce que imagine toi xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi du tubaab la, mais ñaar ñu mënta def, ñaar ñu mënta def, foog nga disperser leen, ki nga dugal ko fii, kee nga dugal fi, loolu mooy andi.
Benn jëkkër ji.
Ñoo bokk benn jëkkër ji, bokk benn kër, mais mënuñoo def. Kee yeewu na 6 heures du matin dem ndugg ñëw taal añam. Kee ñëw fekk ko ci waañ bi ne ko bàyyil ma yeggali, mu ne ko non non, doo yeggali ndax man maa ndugg sama añ. Mais ki ndugg añam bàyyi ko mu togg añam, nañu wax dëgg. Mais nga ñëw ne yow par force da nga yeggali. Mu bañal ko ko, mu dem si jëkkër ji ne ko pourquoi kii may dugg waañam, mu naan du ma dugg si waañ, dugg na fi génn na fi. Léegi nag yow miy jëkkër ji boo nekkee koo xam ne waya waya nga wala sa xol bi, sa xel bi doo ko travaillé, ñëw attaqué xale bi jigéen nga xam moo di Doucouré dëkk fële ca Mbuur. Attaqué am ak moom problème ba gaañ ko, am problème, xale bi nee na instant yi dafa ñàkk bakkanam.
Waaw.
Ci loo xam ne oustaz munoon na ñàkk. Diw nee na du ma dugg waañam, nga attaqué ko, kooku woote woote wallu, woo na ay magam.
Wala ñaareel bi moo dee laa bëgg a xam.
Non, xaw ma ndax aaw bi la, xaw ma ndax ñaar, mais ñoom ñaar daal ay wujju lañ. Ñëw na daal boole kook jëkkër ji, jëkkër ji dem attaqué kenn ki, ba kooku commencé am problème ak jëkkër ji, ba jëkkër ji jël ay yéreem di ko sànni ci mbedd mi.
Bokk na nag li doon tax muy gën a leer ñu xam ndax ki ko war a ki def loolu aawo la wala ki def loolu
Franchement xaw ma aawo la, xaw ma ñaare, man doo ma fenloo ci digg télé bi, ay nit amay san, kenn du ma vaar. Dama lay waxal rek. Xaw ma aawo la, xaw ma, non, man xaw ma aawo la, xaw ma ñaareel la. L'essentiel daal Doucouré.
baat boo xam ni Waaw.
Doucouré.
Waaw.
Mooy femme Non, non, mooy femme bi décédé.
théâtre.
Waaw.
Ci problème boobu.
Waaw.
Wala moom la ci décédé,
wujjam moo ñëw si jëkkër ji ne ko man de damaa dugg ci waañam.
Waaw, wujj la.
Bu ko waaw, wujj ñoo bokk benn jëkkër.
Waaw, ñëwal, temps bi
bu ko am nga oustaz boo expliqué mu bugg maa ruube tamit, man maa dàq ruube.
Man Yàlla xam na lu leer laa bëgg.
Léegi bu fekkee loolu am na, man li Modou wax dama koy dëggal dëggalaat. Jëkkër ji bu fekkoon tey ñoom ñaar séparé na leen kër, amaana problème yooyu du am, ndax nee na yàgg nañ di am problème ñoom ñaari jabar yi ci kër.
Maanaam jëkkër daal dóor na jabar
Dóor na jabar ji ba jabar ji nag ñi naan dafa crise, ñi naan da koo rey. Déjà ñu ngi autopsie ba nag jabar ji, mbokk yi neen dañuy porter plainte nga xamoo jëkkër ji.
Acca.
Assane, ñëwal ci kujje yi nga xam ne ñu ngi soxorante dem ba yenn yi di jéem a fenal sa morom wujju ci sa jëkkër, ndax jar na ko?
Waaw de, man dégguma ko mbiru fen sax, mbiru ñàkk fayda laa ko teg benn. Beneen bi it, est-ce que ki dem marché moo aaye woon?
Waaw, moo aaye, ndax moo aaye ñaari fan togg ndugg, ñaari fanam war a togg. Kee ñëw ne ko bàyyil ma togg yeggali ko, mu ne ko doo yeggali sama togg. Xaaral sa ñaari fan ñëw.
Waaw, man naa xaar.
Non, non, moom ku jigéen, ñaari jigéen ñi xeexul.
Naa léegi.
Ku góor ki la kee ñëw ne ko kii dama dugg si waañam pour ne ko bàyyil ma yeggali, te pourtant ayewut. Mu ne ma bul togg, doo dugg sama waañ, sama togg doo ko yeggali. Wax waxu jigéen, jaxase jëkkër ji ak kee ak Doucouré. Léegi jëkkër ñëw attaqué ko ne ko dangaa soxor, dangaa siis, lu tax mënoo ko yaatal si kër gi, lu tax nga ne dugg si waañ, lu tax nga ni problème bi am seen diggante ñoom ñaar. Kee jël téléphone am, mooy ki gaañu, di woo ay mbokkam, def ko main libre, ne ko déglu leen, mu ngi sànni sama yére ci mbedd mi, mu ngi may saaga. Ba am koo xam ne rakkam ne ko ñib sil, mu ne ko mënumaa ñib si, xam nga jigéen ak njaboot, mënumaa ñib si, samay doom moo tax. Kooku ne ko sax boo yaa xam buñ la reyee yaa xam. Ba mujj gi nag noonu la ci jaar ñoom ñaar, moom jëkkër ji am xiiroo ngaayoo jàppal bàyyil, ba mbokk yi bi ñu ñëw fekk nañ ñu yóbbu xale bi hôpital mu ñàkk bakkanam. Léegi nag problème mooy ndax waa ji moo ko rey wala li waa ji wax ne moom xale bi crise moo ko rey. Instant yi ci lañ ne di autopsie, mais porté nañ plainte nga xam moo di jëkkër ji. Assane, ñëwal.
Leer na kay, leer na.
Foofu moom nañ bàyyi yoon def liggéeyam ba xam lan moo ko rey. Mais xuloo moom mënut a ñàkk si ak kër moom. Waaw, xuloo mënut a ñàkk si kër, mais su ameet jëkkër ji bu xamee ki tooñ, mën naa taxaw attaqué ki tooñ ni ko yow yaa tooñ. Am fit ni ko yow yaa tooñ, donte Mën nañ ko moomale ni ñaareel bi la nopp wala aaw bi la nopp, mais lu mu si mën di doon na taxaw ni ko yow yaa tooñ, sama kër lii laa fi dogal. Ndax tey jii kooku ñëw di boole mën naa am mu duggoon fa doon tàngal café, mu ne ko doo dugg si waañu ndax aayewu. Mën na faa duggoon di wër almet wala dara, wala muy tàngalal jëkkër ji café, mu ne ko doo fi dugg ndax aayewu, mu ne ko damay dugg. Mën naa demaat si jëkkër ji ni ko damaa dugg si waañu jël nanga, mu ne ma doo fi dugg. Jëkkër ji ni ko lan moo tax naa dama ne yooyu yëpp mën naa am.
Moom expliqué wul jëkkër ji loolu, liñ jote lañ expliqué. Man dafa ñëw jëkkër ji ne ko dama bëggoon
Kan moo nettali loolu? Jëkkër ji?
Jëkkër ji moo woo papaay xale bu jigéen.
Damay élément bi kan moo ko joxe, jëkkër ji?
Non, papaay xale bu jigéen bi wax na.
Waaw.
Tantaam wax na, rakkam bu jigéen wax na.
Mais ñee
te jëkkër ji boppam moo leen woo expliqué leen li problème bi li leen jote.
Mais jëkkër ji waxut, kee waxut.
Waxut kan?
Maam jëkkër ji waxagul.
Waxagul comme si problème bi demee. Non, non, moom génnul wax.
Keneen ki
Famille xale bu jigéen bi ñoo génn instant yi di wax.
Mais ku jigéen ki ñëwaat si jëkkër ji boole ba tax mbir mi amit mooy Voilà, looloo tax nag.
Kooku waxut.
Mën naa lam
Famille xale bu jigéen bi, famille xale bu jigéen bi rek ñoo génn di wax. Mais dama la ne exemple la comme ci kujje bi ñu jël tey. Xam nga sama début dama la ne carrément kujje gu ñu andi tey dafa am tombé exemple boo xam ne actualité la.
Non, leer na.
Mooy ñaari jigéen yi kujje wante te yéene wu jàmm si biir kër.
Ak jëkkër ju am fullaat.
Ak jëkkër ji am fulla, waaw, jëkkëru boo xam ne tamit benn nopp la
Bu fekkee ne leer na mënoo am ñaari soxna nga yem ci benn benn bet, bu la leeree ni moom ñime woo ko nga wàcc ko.
Dëgg la.
Ni tocc.
Baam bi, naka nga gisee kujje gi nga xam ne léegi moo xew ci diggante jigéen ñi seen biir kër di defante, andi seeni bopp seen problème ba dugal seeni jëkkër sax?
Waaw, di masawaat ci gaañu rek tey moom ay dee fi ñëw. Yal na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Rubrique yi tey moom doy na waar, salte na trop, mais nag masta di jaale seen i mbokk.
Mooy actualité Tamit foog ñu wax si.
Man li may wax toujours rek, la répétition est pédagogique. Man dama bëgg ko jë man Senghor, ndax sama maam ñaareel Souleymane Mouri, Yàlla xippee àjjana, ba mu toogee ba tey jugut, macha Allah, laf cet ku musa raame mu soo fay mu soo tas. Sama yaay itam nekk ñaareel, man itam ma ñam ñaareel, génn ci ñaareel, tubaarkàlla, macha Allah. Donc man damaa bëgg wujje ndax taat du jëriñ lu dul boo xëdd. Man fu wujjee bokkul ak fu wujjee neexul, man Senghor bokk ma bëgguma. Kantaan na kii dafa dee, xaw ma wujju bee ko rey ou jëkkër jee ko rey, wóoruma, parce que indi woo beneen version. Comme benn version nga indi, du ma ci wax. Là je suis désolée ma belle.
Am nga ci droit.
Du ma ci mun wax parce que xaw ma beneen version bi naka la demee, rawatina loo xam ne dee la, defuñ autopsie, xamuñ ndax malaise la am, xamuñ ndax dafa amoon cardiaque, ñu wax ko lu ko naqari mu jaare fa, xaw ma, xaw ma, xaw ma. Donc laalaa mënuma ci foncer. Mais su ma ñëwee ci wàllu kujje gi, damay wax ci jigéen ñi nga xam ne ak ñi ma ko sañ a wax. Gis nga ñàkk jom ak matadi weesul nga ne man kër gi man dong maa fi nekk, sama morom du fi dugg. Góor gu fi matadi tam manquant nekk benn nopp, ñu yilif la, jiital la, tënk la ba loolu jigéen wax nga ne waaw, kooku yaa manquant, kooku yow góor la. Donc loolu mënuma ci dara parce que kenn ku ci nekk ak nañu ko yeree, wala kenn ku ci nekk itam ak jikko boppam itam. Indi woon naa fi benn sujet di wax ne jamonoy démb mairie dañ daan bokk benn boolu ndab añ, bokk benn ndaal. Jamonoy ndaal booba frigo sax amut. Man judd naa suñu kër tombeek ndaal, tombeek boolu kër gu mag ba tey, alhamdulilah, ñu ngi koy dund itam. Donte ñun ñëpp Yàlla tara nañu, kenn ku ci nekk yaa ngi sa kër, yaa ngi sa yëfu bopp, dem ak sa bopp, nekk ak say njaboot, alhamdulilah, Yàlla na sax. Mais démb kenn mënu koo dàq, kenn mënu ko fee dindi. Da nga daan gis doomi aaw ak doomi ñaareel bokk benn kër, mënoo xam kan moo jur kii ou kan moo jur kaa. Indi woon naa leen fi benn exemple ci ñaari aawa, wujj beeg ñaareel bi nga xam ne dafa àndoon ak wujjam ne ci teen, ñuy yenante ba benn xale bi rëcc dugg ci teen bi. Beneen wujj bi tekki doomam dugalaat ko ci teen bi. Gore weesuwul loolu, wax la dégg la laaj. Ndax ba ñu ko laajee lu tax, dana sama morom kat, sama wujj mënuma koo yen mu dem, mu bàyyi fi doomam, ma boot sama doom, doomam dugg ci teen bi, sama doom mu ñëw fekk muy dund. Waa ana gore googu? Kon gore googu jàpp naa ne amatu fi ak ñi ma ko sañee wax itam. Mais pour waxaat la ne la ñiy baax di toog seen place ba tey ñu ngi baax, ñii yéene seen morom yi jàmm ba tey ñu ngi koy yéene jàmm. Dama ne la kañaan fonkul muur, Yàllaay maye. Wax naa la fi ne la jëf ju baax ñaas la, sërëm du ko dindi. Donc ki nga xamante ne nii da ngeen a bokk wërsëg, kenn ku ci nekk nekk ci kër gi di béy waaram, te kenn ku ci nekk li nga béy rek ngay góob. Ndax dama lay wax ne la kenn du béy ñaam bi bu ne di génne pataas. Donc la ngay lebale ci sa doomi jàmbur rek rikk, waaye da lay wóor ne muy bu baax muy bu bon, dañ koy fay ci sa doom. Donc nit ku nekk, surtout jigéen, looy jëf rek na nekk lu baax, na nekk lu rafet, parce que li leptoo la faytoo, dañuy ñun ñëpp a yem, dañuy jur rek weer. Lii xew suba allahu axlam, Yàlla moo xam, kenn xamul kuy weeri ak doomi kan ay jëriñ ak doomi kan. Nit dina soxore nit, yàqal nit sax, kañaan fonkul mur, Yàlla teral ko. Donc li may wax chaque jour rek, ku Yàlla sàng daal doo liw, loo tërë di tërë di tërë di say tànk du fay. Kon jigéen ñi ak ñi ma ko sañ a wax itam, nañ defaraat seen toogaay, xam ne lu Yàlla dogal mooy am.
Dëgg la. Ndax nga gisee yàkkante entre jigéen ak jigéen ci kujje, est-ce que jar na ko te ngeen ne yéen a bokk benn jëkkër, bokk benn kër?
Waaw, xam nga ñun ndongo daal dañu gis lu ne ci wàllu kujje.
Lii kujjee la. Moodu, dañuy gis lu nekk ci wàllu kujjee. Dañuy gis koo xam ne day ñëw sax di la ñaanlu. Ñoo bëgg nga ñaanal ma. Maa bëgg sama jëkkër mu déglu ma man kase. Baye Assane. Te Alxuraan ji lu ne da cee ne. Alxuraan ji nii. Moodu, lu nekk mi ngi ci alxuraanu fa ida maritu fa huwa yashfini.
Yaa xool noo koy utiliser rek.
Merci beaucoup. Yaay xool bam bi noo koy utiliser te Yàlla dafa maanu. Loo koy utiliser woo ko te rek mu wuyu ca la ca. Tegal na la ñaari yoon bi, yoon bu jub bi ak yoon bu dëng bi. Soo légee nag moo dite la. Bu la yóbbu safara mu yóbbu la safara, bu la yóbbu aljana mu yóbbu la aljana. Baye Assane wax na ko. Départ bi moo baaxul. Nee naa la fii bataay ni la kër jigéen da koy organiser waaye du ko diriger. Xoolal lii. Kër jigéen da koy organiser ba mu defaru. Waaye jigéen du diriger kër de. Moodu, kër goo gis mu am problème. Démb rek maa ngi koy wax ca Pout. Dama leen doon defal conférence. Man leen yenn saa yi nga romb kër ñu naan kër gi de mus ñoo am coow. Man leen déedéet. Mës na am coow de. Mag moo fa xam dëgg gu mu teg tànkam. Bis bu ko nettalee àdduna tukki. Xam nga kii ñëw a ñëw ba ci sa borom kër yow. Ayewoo li gën a doy waar mooy ayewoo. Ah, loolu la wax. Waaw, ayewoo loo duggee ci waañu jàmbur? Yow Moodu, ayewoo. Mais lan nga wuti ci waañu jàmbur?
Mën nga dugg si waaj bi sax, mais togg bi, togg jàmbur nga màndu si.
Attention.
Non, tey moom sama copain lay àndal de.
Maa Gis nga Baye Assane.
Waaw, waaw.
Am na droit dem sa waañ wa.
Déedéet, Assane, Ku waaw, d'accord.
Assane koy gis. Man sama soxna
Mais
Mais taxul, Assane, bul jël sa exemple.
Dem si waañ wi.
Bul jël sa exemple, déedéet.
Assane.
Déedéet.
Waaw.
Kii taxul waxul dugg ci waañ bi de. Ci li di wax lay basé wu. Non, non.
Waaw, ci
dafa ñëw ne ko bàyyil ma àggali.
Waaw, benn
lu ci yoonam.
Waaw.
Xam dëgg.
nga yabaate weesatul.
Lu ci
dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan. Baye Assane takk Bambi ak takk Didi. Bambi aye. Bambi aye de. Didi am osé gu toll ne naan Bambi bàyyil ma eggal sama aye sa ay.
Mënut a dugg sama bopp bi man.
Mais loolu respect la.
Moo tax foo ñu am beneen version parce que wóoruma.
Waaw, ma ne est-ce que loolu respect la?
Foo ñu am beneen version bi de.
Didi loolu.
Ndax man ñàkkee ma fayda.
Non, beneen version bi xalaat la. Beneen version bi mais ñun li ñu am, li ñu am, waaw, ñun li ñu am
moom ñuy jàng ñëw.
Ñaari version yëpp, waaw.
Waaw, non rek Maanaam ñun li ñu am, loolu la ñuy teg ci taabal ji.
Andi coow li du yàgg ba mu wax.
Mais waxee droite, waxee gauche day tax mu gën a leer rek. Du yàq dara.
Waaw, laalal.
Dama ni yabaate weesootul. Ayewoo nga fekk nit ca biir bu ngeen juboo wee, parce que yii boo gisee xoolal, bu fekkee ne neexoo am na, Jàmmoo am na.
Ñàkk juboo kay.
Xam nga kii joxe na exemple ci ñaari xale yi, dégg na laaj, mais yéen jubóowoo leen. Ni ma déggee rek juboo amoon.
Amul.
Su juboo amoon, bu koy naan ma eggale la, mënu ko eggale ndax damaa tawat wala damaa naa. Waaye léegi waxatuma ñoom ñaar. Ñu départ dem ci borom kër gi nga xam ni moo leen yilif ñoom ñaar. Borom kër gi jàpp kee attaqué ko, dóor ko ba bakkan rot ci Baye Assane.
Waaw.
Wax kenn du ko laal. Wax kenn du ko laal.
Après nag enquête moo koy eggali, mais loolu moo ñëw ci penc mi.
Yaa ngi Su ma juumul.
aussi am nañ droit tontu. Ñeneen si am nañ droit
Su ma juumul, sëram la xawma lan la, nee na bi muy ñëw ci kër gi laaj na leen, ñun yóbbu nañ ko hôpital. Boobu fekk na dee na. Cela veut dire que ni louche am na ci ba pare jëkkër ji matul. Baye Assane, am na góor ñoo xam ne ku leen may soxna, xola may ginaar soxna sax gën may leen ko soxna, may leen soxna. Yooyu nag doon na loo xam ni rafetul. Kilifa daal, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, moom la ñu tiine. Li ñu lislaam jàngal mooy góor moo yor baat ci biir kër.
Dëgg la.
Góor day yilif.
Alaaji Moodu, ñëwal foofu nga tënk rek.
Man daanaka li ma waroon wax yëpp, oustaz daf cee ñëw lu bari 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 bari. Gis nga bi ñu ne kujjee, maanaam dañ ko organiser. Maanaam man xam nga man sama idée yi wax naa ko pare, oustaz moom xam naa ne léegi tey damay ñëw feneen. Kujjee dañ ko organiser, oustaz. Organisation mooy da ngeen koy, maanaam da ngeen di séddoo mbir mi.
Waaw.
Ba ci fanaan gi, ba ci lekk gi, ba ci togg beeg yëpp. Bu jàmm amee, fu nga wax lu c'est important, bu jàmm amee.
Waaw.
Wala boo xam seqoon nañ ko avant.
Waaw.
Yëpp ay questions yu ñuy posé la.
Waaw.
Bu jàmm amee, bu la neexee nga ñëw ne ko bàyyi ma eggalil la, mu eggalil la.
Waaw, ndem jàmm am.
Voilà, même bu fekkoon jàmm am na, nga ñëw gis mu amee beneen melokaan, yow sa yoon newut ci toggam. Waxoo ko andi ma demal la marché. Dem na marché ba ñëw togg, bàyyi ko mu àggali.
C'est simple.
Loolu moo gën a simple. Léegi nag famille ndaw si ki ñaar lañu, ki keneen ki fa des ni ñuy expliquer, xam naa ne mooy aawo, parce que nee nga jëkkër ji nee na ko xajaloo xajaloo ko ci kenn. Gisuma ñaareel buy dem di xatal aawo ci biir kër. Kon damay jàpp ne xëy na moom moo fa am njaboot, moom mooy aawo bi. Léegi nag ki demoon pour togg, famille dañoo war a génn leeral.
Ndax xamul tax buñ génnul leeral, maanaam wax ji buy kon ne nii ñoom dinañ dugg. Ndax li ñuy dugg mooy autopsie moo mën a wax comme lan moo ko rey, ba xam xol bi moo metti mu crise, wala dafa jël, wala jëkkër ji da ko dóor, wala loolu moom. Ala kulli Autopsie dina am.
Autopsie moo ko mën a wane.
Ndax fii Liberté 5 fan yee passé am na ku fi rey jabaram, similé ne dafa xaru. Ba ñu demee ba enquête, mujj nañ koo jàpp ay copains yi doon dilal affaire bi.
D'ailleurs sax Magu jëkkër ji dafa ñëw woo papa xale bu góor bi, xale bu jigéen bi.
Ndax da ko dóor mu gaañ.
Ne ko su ma sañoon comme lii am na ñu suuli. Papa ji ne ko non, Man dooma yeb parce que du ma jóge sama kër ñëw fi ñu ne ma sama dee sama doom dafa gaañu, nga ne ma nañ ko suul.
Non, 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 non.
Pourquoi famille bee di précipité wu pour
Exactement. Léegi nag loolu enquête, loolu moom jarul précipité, enquête dina ko leeral. Ndax fii réew mi moom, wax dëgg fa Yàlla, am na mbir fu mu toll moom, bu yoon jugalee loxoom ci biir day leer naññ. Oustaz na dafa wala am solo que maanaam kër jigéen moo koy organiser waaye góor a koy diriger.
Dëgg la.
Waaja moom matadi ak lu mën a xew nag, moom atam du dañ. Maanaam matadi matadeem moo tax kële ayewul ñëw wax na damaa bëggoon dama defal kenn nangam.
Lu ñuy njàkk mooy
Bu nekkoon man na bu ñëwee mu ne ko sa yoon newu ci, dafa aye, ayam la, toogal fii nii.
Mooy yoon.
Voilà, léegi comme moom deful loolu yëpp ba li yëpp fekk ko si, léegi nañu enquête. Bu nekkee dafa am ku ci juum, ndax bakkan doomu aadama dafa fort, même bu fekkee ne daf ci jëlee crise cardiaque, nañu xool lan moo créé crise cardiaque boobu, ndax homicide involontaire dafa am, rey nit te tayoo ko.
Dëgg la.
Crime la. Léegi nag dañ ko jël ñu tegalu joon, ndax nag kujjee moom amul dóor, amul rayante. Da ngay mun ngeen def mënu leen.
Mu ngi noonu.